Bu fekkente ne da nga bëgg a créer chaîne YouTube, maanaam créer chaîne YouTube di fa dugal ay histoire comme histoire yi may def nii, ñun tamit am nañ formation boo xam ne loolu moo ko tax a jóg. Dañ la jàngal naka ngay créer chaîne YouTube, naka ngay télécharger image yi, maanaam naka nga koy defaree, naka ngay defee montage vidéo bi ba créer sa propre histoire. En attendant nga créer sa chaîne YouTube, générer sa xaalis bu bari bari bari, ndax vraiment YouTube day fay, pour dire vrai, YouTube day fay, bokkut ak TikTok. YouTube day fay très bien. Donc képp koo xam ne jeune nga, étudiant nga, wala soit nga bëgg a créer benn business en ligne, mën nga ñëw ma former la, nga demal sa bopp créer business, moo gën toog bi ñàkk a def dara. Formation yi nag, képp ku ci bëgg nag, da nga may contacter ci numéro bii nii. Da ngaa sonn ci matelas buy tooy, lu ko waral ndax sa jëkkër dafa mal à droite, maanaam lu mu yor day këpp, wala soit nga yor xale boo xam ne day sawlal. Loolu jeex na fi avec nos recours matelas. Lii nii boo ko lalee ci sa matelas bi, ndox bu fa tuuru du mës a agsi ci kaw matelas bi, du fa mës a agsi, ci kaw lay yem. Du des lu dul nga weeri ko, dem weer ko ba mu wow kook, ñëw lalaat ko ba mu baax. Donc c'est fini avec les matelas yu tooy. Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm, di ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. Tey nag dama andi histoire bu yéeme yéeme yéeme, histoire bu garaaw a garaaw a garaaw garaaw sax. Déjà titre bi dafa garaaw, donc xam ngeen histoire bi nekk na histoire bu garaaw a garaaw. Tegal café sa côté bi, taal sa téléphone wala sa télé wala sa ordinateur, nga déglu bu baax a baax a baax a baax, ndax lu ñu fi dawal dafa nekk ay réalité sénégalaise, dafa am, dafa exister, te loolu dafa bari ay conséquences. Parce que lii sax du ma ne histoire la, mais lii réalité la, loo xam ne moo ngi continuer di exister te ba léegi nii ngay wax ak yow moo ngi dem. Histoire mooy li nga xam ne passé na, nit dundoon na ko ci dans le passé, léegi loolu lañ doon rak, loolu lañ tuddee nag histoire. Mais genre vidéo yi may dogal fii tey ay réalité sénégalaise la, malgré da ngeen fi dégg peut-être ay wax yu xaw a doy waar, ay wax yu garaaw sax, mais c'est que script bi noonu lañ ma ko joxee. Donc dal leen ak jàmm, respirez-vous profondément, ñu commencé. Te nag day tàng de, day tàng. Dafa amoon benn maire boo xam ne moo ngi am environ ay 45 ans yéeg kaw. Waaye maire bi caga international la, caga professionnel la, ndax da ca yàgg. Maire bi dafa yor benn kër, kër gu macha Allah la yor biir Dakar. Te maire bi du def dara, moom du liggéey, deful dara, day xëy suba teel, taal téléphone am di TikTok, en chaque instant xaalis bi di jolli, xaalis bi di ñëw. Fan la koy jëlee? Maire bi dafa yor ay jigéen, jigéen ñoo xam ne ci kër gi lañ nekk. Jigéen ñooñu ñooy def lu bon di jox maire bi xaalis. Maire bi day dem jël jigéen ñi nga xam ne dañoo am problème seen néegu sëy, wala ñoo xam ne dañoo am problème, maanaam dañoo jóge dëkk ba ñëw Dakar gii da di wut ci liggéey. Maire bi ñooñu lay kidnappé, wala soit mu jël ñi nga xam ne dañoo am problème xaalis si seen àdduna en général, ñooñu lay maire bi di jël. Bu leen jëlee, dugal leen ci appartement bi, di leen liggéeyloo liggéeyloo bu bon, ba pare nag di leen fay xaalis bu baree bari bari bari. Léegi nag jigéen bi nga xam ne moom dafa am problème xaalis, daje ak maire bi, maire bi di ko fay exemple ay mois 500 000 francs CFA. Xam nga ni kooku noonu maire bi da koy jël, da koy récupérer. Maire bi nag noonu la fa nekkee woon, ay jigéen la fa jëloon, mu di leen liggéeyloo liggéeyloo bu bon, maanaam ay caga daal, mu leer, ay caga la jëloon daal. Léegi nag ci jigéen ñi dafa amoon ñetti jigéen, bari woon na ay jigéen sax, mais ñett laa ci jël comme ça mu gën a gaaw. Kii ngeen gis nii ñoo ngi koy wax Tamay Naar. Tamay Naar nag nekkoon na ku rafet, macha Allah, am lépp lu jigéen war a am, moom la ñuy wax Tamay Naar. Keneen ki nag ñoo ngi koy wax Nemaliko. Waaw, moom ñoo ngi ko doon wax Nemaliko. Jigéen bu tay fin la woon, am cas, rafet, macha Allah, bel, ba pare nag bëgg boppam nag. Keneen ki ñoo ngi koy wax Dóor Dóoraat. Dóor Dóoraat ñëpp xamal nañ ko ci que moom amoon na lépp lu jigéen war am, ba pare nag dafa nekkoon nee na ko saf-saf. Moom loolu wax, nee na dafa saf-saf, ku dóor da ngay dóoraat, ñu tuddee ko Dóor Dóoraat.
Seen ndey mbill gi nag, seen yaay ji, mère bi moom ñoo ngi ko doon wax mère Piré. Waaw, mère bi ñoo ngi ko doon wax mère Piré. Ñoom daal benn appartement lañ yor, soit dañuy kidnapper ay góor, soit góor ñi ñoo ñàkk fayda waaxu dem foofu noonu. Te nag lu nekk nga fay gis, ay imam, ay pasteur, ma ne lu nekk nga gis ci kër googu noonu. Mais nag dañuy commencé ci xale yu ndaw yi nga xam ne ñoo fay ëpp, ci ñoom la ñuy commencé. Dafa amoon benn xale bu góor boo xam ne moo ngi am environ 25 ans. Waaw, 25 ans la amoon. Dafa xëy suba teel nag, yaayam ak papaam woo ko ba mu ñëw, ne ko diw, mu ni ah. Ay parents ne ko ñun de takkal nañ la jabar, ñun takkal nañ la jabar, ndax dañ laa may sa doomu nijaay, takkal nañ la ko te danañ def lépp incha Allah bu neex Yàlla mu ñëw sëy ci kër gi fii nii, moo gën nga nekk célibataire nii kese. Ci noonu xale bu góor bi adunaam daal di tukki. Waaw, mu xulli bëti nag daal di tiit, adunaam mel ni lu këpp ci kawam. Bi mu duggee ci néegam nekk nag di jooy jooy métti, di réccu, di jooy jooy métti, di réccu. Après ci la sol ay dàllam dem ci benn docteur. Bi mu agsee, docteur bi daal di koy dalal, xale bu góor bi daal di toog. Médecin bi ne ko yow de ba léegi bi nga agsee fii yaa ngi jooy, te ba léegi waxoo ma lan ngay jooy, lan moo xew? Léegi nag xale bu góor bi ne ko docteur, samay parents dañ may waaj a takkal jabar, te fi mu nekk nii loolu dafa yàq sama aduna, dafa bouleverser sama aduna. Médecin bi ne ko yow ñu takkal la jabar, loolu ban problème moo ci nekk? Xanaa nekkoo góor? Góor bu takkul jabar lan lay takk? Lan mooy problème bi exactement? Xale bu góor bi xamal médecin bi que ni moom nekkul góor, affaire am doxatul, baaxatul, dafa yolom comme beurre. Médecin bi daal di jaaxle. Pourquoi mu jaaxle? Ndax bi mu xoolee xale bi moom amut lu dul 25 ans, maanaam moom xale bu ndaw la woon, 25 ans la am, ba pare jeexal tàkk. Médecin bi loolu jaaxal ko, mu ne ko yow boo nekkoon paa sax mën naa comprendre ne yow mag nga, peut-être sa yax yi xaw nañ màgget tuuti, mais yow xale bu ndaw nga, amagoo lu dul 25 ans, nga jeexal tàkk, lan mooy problème bi? Man nag damaa yéemu. Ci noonu xale bu góor bi ne ko médecin, boo gisee ma jeexal, c'est parce que lépp lu ma Yàlla joxoon comme énergie dama ko yàq. Tey laay soog a xam njëriñu énergie boobu noonu. Xam nga Olof Njaay dañ naan jigéen kese moo war a sàmm boppam. Ndax lan? Ndax jigéen bu sàmmul boppam du nekk jigéen, maanaam du nekk xale. Olof Njaay loolu la wax, nee na jigéen bu fekkente ne teewul boppam di def lu ko neex, ëllëg mën na ñàkk a nekk xale. Waaye dañoo war a xam ne que problème bi nekkul ci jigéen kese. Sénégal nag dañoo jël lépp wekk ko ci jigéen, naan jigéen daa war a téye boppam ba am jëkkër, jigéen daa war a téye boppam ba am jëkkër. Mais nag léegi nag posons la question, pourquoi pas góor ñi tamit téye seen bopp? Gis nga Yàlla ni mu joxee jigéen muy am ndaw ba ëllëg bu ko Yàlla di may jëkkër, noonu la Yàlla tamit di may góor énergie boo xam ne c'est réservé pour son future femme. Léegi nag góor ñooy bu ñu téye énergie bi di ko pasar pasaree, yàq-yàq ko, dinañ dem ba soxla jabar nag, énergie boobu daal leen jaaxal wala mu jeex tàkk ci ñoom. Te xale bu góor bi loolu moo ko daloon. Fi mu nekk nii nekkatul góor, nee na affaire am daa yolom comme ndox. Léegi nag médecin bi ne ko léegi da nga may wax lan mooy problème bi. Xale bu góor bi moom moo nettal lii, maanaam moom moo teg petite histoire am. Mu ne médecin, tey ma nekkee woon xale, man ak sama benn copain, luñ neex lañ daan def, amuñu ku ñu waxal, amuñu ku ñu digal, ñun daal suñu bànneexu bakkan kese lañ toppoon. Ñun dañoo liggéey maçon, maçon lañ doon liggéey. Temps yooyu dañ doon fayee ko journée 10 000 francs presque. Waaye benn jour dañoo daje ak benn xale bu jigéen, xale bu jigéen boo xam ne rafetoon na, macha Allah, am lépp. Maanaam ñoom tamay naar lañ dajaloon, tamay naar moom lañ dajaloon. Léegi biñ daje ak tamay naar, tamay naar ne leen dama bëgg ngeen ñëw gàlle.
Tamay Naar mooy invité ñaari xale góor yi kër ga, kër mère ba. Léegi nag xale góor yi bàyyi ba ay guddi ñu dem seet Tamay Naar. Bu ñu agsee, fekk mère bi moo ngi toog ci salle bi. Mère bi ne leen: "Hey booy, yéen lu ngeen bëggoon?" Xale góor yi ne ko: "Ñun de dañoo bëggoon wàcce suñu bopp daal, dañoo bëggoon am bànneex." Léegi mère bi ne: "Ah d'accord, comprendre naa, xam naa leen, yéen Tamay Naar ngeen di seet." Ci noonu mère bi daal di woo Tamay Naar. Bi Tamay Naar ñëwee, xool ñaari xale góor yi, ñu nekkoon ay xale yu ndaw, si je me trompe pas ay 15 ans lañu amoon, 15 ans, 15 at, 15 at la xale yi amoon. Tamay Naar daal di leen récupérer, dugal leen ci néeg bi, defal leen loo xam ne ñoom neex na ci ñoom, neex goo xam ne xale yi dañoo mel ni ku nekk seen aljana. Biñ paree, ñu daal di ñibbi, kontaan nag bay bëgg a dee nag. Ñu xëyaat suba teel, amaat journée 10 000 francs, seen xel nekkaat ci Tamay Naar, ndax Tamay Naar lam leen defal moo neex. Xale góor yi delluwaat kër Tamay Naar. Bu ñu egg sewaatee, Tamay Naar jëlaat leen, defal leen lu neex. Affaire bi nag continuer di continuer di continuer, mu dem ba ci kanam xale yi amatuñu xel. Maanaam léegi fi mu nekk nii seen xel meeg seen yaram beeg seen lépp dem, gisuñu lu dul Tamay Naar, Tamay Naar, Tamay Naar, Tamay Naar. Buñ saa ñu wàccee ñooy kër Tamay Naar di def rek, di def rek, di def, te yow amagoo lu dul 15 at. Léegi nag xale góor yi continuer presque pendant ay 5 ans, 6 ans topp kër mère boobu rek. Tamay Naar téye xale yi te leen a muucoo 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 muuc ba xale yi desetuñu dara. Maanaam bépp énergie ba xale yi amoon, Tamay Naar jël na ko. Léegi nag xale yooyu noonu, kenn ki moo bëgg a takk jabar, te nag léegi fu mu nekk nii amul dara comme doole, amatul dara comme doole. Léegi nag médecin bi ne ko: "Yow li ma raconté nii, ay millions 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 xale góor actuellement ñoo ngi koy def, ay xale yu ndaw ñoo ngi koy def, toog seen biir néeg di waxtaan ak ay caga, di rencontrer ak ñoom, te seen parents yi du njëg dara." Waaw, man loolu dama jàpp ne ci parents yi la, ndax yow mënoo am doom amagul lu dul 15 at nga jox ko téléphone te yow doo contrôler. Mais contrôler ko, contrôler ko, xool kii téléphone bi lan la ciy def, kan lay waxal, ban réseaux sociaux lay utiliser, TikTok, Facebook, ban la ci utiliser, nga mën xam xale bi lan lay def. Ndax loolu noonu barke démb kese laa ko dajal, benn xale bu ndaw, si je me trompe pas 19 ans la amoon. Profil am lu mu ci bind kenn xamul lu mu doon. Profil bi li mu ci bind kenn xamut lu mu doon, mënu ma ko tudd seen bi sax, waaye lu garaaw a garaaw la ci bind, te góor la de, amul lu dul 19 ans. Kooku léegi imagine toi que mu am 27 ans wala mu am 30 ans, est-ce que tu crois que dina bàyyi? Te day continuer di ko def. Léegi nag bi ma ko laajee, ma ne ko: "Yow, an say parents?" Mu ne ma: "Ñoo ngi fi." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne: "Est-ce que ñoo ngi lay contrôler?" Mu ne ma: "Non non." Ma xam ne ko kon lii ci parents yi la, te xale bu ndaw la, mais à chaque fois day dem kër, yaa ma gën a xam. Xale bi à chaque fois daf fay dem, 5000 francs yu mu am fa la koy yóbbu, te xale bu ndaw la. Léegi nag médecin bi ne ko: "Wax dëgg Yàlla, ñun de am nañ ay produits yoo xam ne mën na la dimbali, produits yoo xam ne boo ko kiyee mën na la yokk kattan." Ci noonu waa ci la mujj di jël ay comprimé. Imagine toi que xale bu ndaw, dama ko fen, yow amagoo lu dul 25 ans xaw ma, dama ko fen, di jël ay comprimé pour lan? Pour am doole. Ndax ñoom bu ñu koy def xalaatuñ woon ne ëllëg un jour dinañ takk jabar. Te lii nag c'est valable pour tout le monde. Oui, c'est valable pour tout le monde. Sama genre gii ñoo ngi koy def lu bari bari. Donc bu fekkee yaa ngi seetaan vidéo bii nii, yaa ngi koy seetaan te yow nga bokk ci gamme bii nii, je te conseille nga toog tuuti, nga xalaat ëllëg su ma takkee jabar lan laa koy yoree. Ndax da ngeen war a xam ni que gis nga takk jabar nekkul lekk ak naan kese de. Bu fekkonte ne loolu kese la, xale jigéen ñi seen kër baay la ñuy toog kat, ndax bañ nekkee xale ba léegi seen baay moo leen yor, di leen jox ñu lekk, jox leen ñu naan, dugal leen école, namuñu dara, namuñu brochette yoo. Waaye nag buñ quitté seen kër papa ñëw seen kër jëkkër yi, lekk ak naan taxaw leen faa jóg, wala nekk fa tey, nekk fa tey taxaw leen jóg de. Yéen a ma gën a xam. Donc nañ sàmm suñu bopp, que ce soit mu nekk góor, que ce soit mu nekk jigéen. Histoire yi di ñëw nag dinañ wax, expliquer lan mooy histoire Tamay Naar ak histoire Dóor Dóoraat ak Nemaliko ak mère Thiaga boobu noonu, lan mooy seen histoire ak paa yi fa doon ñëw ak En tout cas daal, kër googu noonu bëri na ay profil yu garaaw a garaaw a garaaw, te loolu ba léegi moo ngi am Sénégal. Donc jaajëf, abonnez-vous avec Amazing Prod, votre cœur bat plus fort. Sama gaay yi, sama gaay yi, ñëwaat naa. Maa ngi ñaan nag sama nuyoo fekk leen ci jàmm. Tey nag histoire bi ma indi, maa ngi ñaan képp koo xam ne amoo 15 ans, maanaam képp koo xam ne say 15 ans matul, demal nga xool beneen vidéo. Waaw, bu fekkee aussi waxtaan ay wax genre sexe yooyu dalay xaw a déranger, maa ngi lay ñaan aussi nga xool beneen vidéo, parce que liñ fi dawal dafa nekk ay réalité te noonu lañ ko bindee. Te dégg naa ñu ne booy jàngale waxal mu leer, comme ça ñëpp tiré ci leçon. Kon nag démarrons. Donc bu ngeen fi déggee ay wax yu xaw a teggi ndawal, xamal na nekkul man, billaay damay suivre script bi rek, script bi rek ma li liñ bind ko sax laay suivre, di lire di wax. Léegi nag dafa amoon benn xale bu jigéen, xale bu jigéen boo xam ne moom moo ngi amoon 20 ans. Waaw, ku mënoon jàng nag, mënoon jàng après amoon xam-xam. Moom nag Yàlla dafa dogal mu kii daal, li ñu koy waxate sax, mu nekk ci famille boo xam ne yoruñu xaalis. Waaw, famille boo xam ne yoruñu xaalis, famille bu pauvre. Moom sax parfois lu mu defee inscription da koy jaaxal. Waaw, ndax baayam yorut xaalis, baayam day taaba taaba rek, tey bu amee suba sax mën na ñàkk a am. Añ bi demeewut noonu, ay mbaxal léeg-léeg ay mbiskit lañuy reeree. Xam nga ne loolu doy na waar. Waaye xale bu jigéen bi moom loolu mosu ko causer problème, ndax presque ci la juddu, ci la juddu. Waaw, ci la juddu. Donc tàmm na ko daal, tàmm na ko. Yaayam aussi di ko chaque jour mu di ko conseiller, naan ko na góorgóorlu ci jàngam bi pour mën leen a génnee situation bi ñu nekkee nii, ndax doy na waar lool. Xale bu jigéen bi nag Yàlla dogaloon nag mu amoon xel ba pare nag muus. C'est que terminal S1 la doon def te dafa amoon xel, amoon na xel, xale bu jigéen bi muus na. Benn jour nag dafa duggoon nekk baayam. Waaw, dafa duggoon nekk baayam. Te nag lu ngeen ci xamul, moom papam dafa naqari deret, papam dafa naqari deret, papam du mës a reetaan. Foo ko fekk day fas kanam gi di mer, foo ko fekk day fas kanam gi di mer. Mais xale bu jigéen bi xamut lan moo tax baayam di comporté woon nii. Papaam fulla kese la koy wax, mais du foofu ak moom wala muy waxtaan ak moom ni entre papa ak fii, déedéet. Baayam foo ko fekk day naqari deret. Te xale bu jigéen bi sax ñemewul ko, ñemewul papaam. Ndax lan? Ndax naqari deret. Benn jour nag mu doon fóot, mu duggoon nekk baayam di vérifier ay sous-vêtements am pour fóotaaleel yére papaam yi. Ci noonu nag mu am benn coffre-fort bu mu ubbi. Waaw, benn coffre-fort la ubbi. Bi mu ko ubbee fekk fa ay kayit yu bari, ay papiers yu baree bari bari. Mais comme nga xale bu jigéen bi mënoon na jàng te ensuite dafa neexoon xel, mu toogoon nag jël temps di lire, di xool papier yi yan papier la. Waaye bi muy lire, da cee gis lu yéeme yéeme yéeme. Ci noonu nag mu daal di ñëw ci yaayam, fekk yaayam mu ngi toog. Mu ne ko yaay, yaayam ne ko naam. Mu ne ko yaay, waxoo ma dëgg de. Yaayam ne ko i mais Salimata, xanaa da ngaa dof, lu xew? Mu ne ko yaay, sa papa mii waxoo ma ay mbiram. Yaay, sa papa te damaa dugg néegam di gis ay kayit, la ma fa liir yaay, da la ma fa liir rëy na de. Yaayam ne ko Salimata, lan nga fa gis? Lan nga gis Salimata? Mu ne ko yaay, sama papa bi ma liiree ay kayitam, sama papa yoroon na ñetti kër, yoroon na ñetti kër immeuble, yoroon na ñetti kër, yoroon na lu mat cinq oto, ba pare yoroon na compte bancaire am 50 millions, ndax loolu moo nekk ci papier yi. Te yaay, maa ngi nii, lu ma inscrire sax aw ma ko. Yaay, añ bi demewut noonu, ay miskit miskit sax la ñuy añee, léeg-léeg njënd xaal moom la ñuy reeree yaay. Te yaay, sa papa yoroon ay oto, yoroon ay kër, yoroon 50 millions ci compte am. Yaay, lan moo tax sa papa jékki-jékki rek ñàkk? Lan moo tax sa papa jékki-jékki rek ñàkk? Lan moo tax sa papa du kontaan, day mer rek? Xaalis boobu anamu? Fa la jëj xaalis bi? Kan moo ko jël? Yaayam daal di sëngeem nag, daal di sëngeem, commencé jooy pour la première fois. Salimata na ko yaay, expliquer ma yaay, ngir Yàlla, nettalil ma lan moo tax sa papa nekkoon millionnaire.
Mu nekk pauvre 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 ba léegi sax lu mu lekk sax tënn ko ba léegi sax boo gisee sax da nga koy yërëm. Lan moo xew? Léegi nag yaayam ne ko Salimata, du nga ne da nga bëgg a xam? Mu ne ko waaw, damaa bëgg a xam. Mu ne ko tey nag naa la expliquer sa jaar-jaaru baay. Damaa bëgg nag nga ubbi say nopp, ndax yow nekkatoo xale, di nga dégg nag loo mësul dégg nag sa bopp bii. Waa sa baay fii la jaar. Mu ne ko sa baay, wax nga dëgg, ku yoroon xaalis la, ku bari woon xaalis la, ndax yoroon na 50 millions, nekk doon sax cinq oto, mais 10 oto la woon ak ñetti kër. Sa baay nag, papaam da ko bàyyi yoroon xaalis. Après nag bi mu ko jëlee nag, ci la nekk di liggéey, di liggéey, di liggéey, liggéey bu méttee métti métti métti. Man ak moom, ma di ko jàppale, di ko jàppale, ñu jugo ko daanu, jugo ko daanu, ba mu taxawal benn kër. Bi mu taxawalee benn kër, ma ne ko: "Nijaay, xanaa kër gi dañ ciy dëkk?" Mu ne ma: "Déedéet, kër gi dama ko bëgg a louer. Bu ma ko louer, lu kër gi génnewaat comme xaalis, ma jël ko tabaxaat beneen kër." Man tamit ma d'accord loolu. Ci noonu nag ñu louer benn kër goo xam ne ardoise la woon, kër goo xam ne ardoise la woon. Te sa baay tabaxoon na kër boo xam immeuble la, bu ñu la toogal doo toog, waaye neen da koy louer. Ma respecté décision am. 2 at sa baay amaat kër goo xam ne macha Allah. Ma ne ko: "Njaay, xanaa bii dañ ciy dëkk?" Mu ne ma: "Déedéet, boobu tamit da koy louer, da ko bëgg a louer waat." Ma d'accord ak moom. Ba léegi ñoo ngi dëkk ci ardoise bi. Bu ñu amaatee benn at ak lu teg, mu tabaxaat beneen kër. Ci beneen at bi nag la tabaxaat beneen kër, mooy kër gii ñu nekk nii tey nii. Yoroon nag ay oto, yoroon nag 50 millions ci kontam. Waaye benn jour sa baay dafa daje ak benn xale bu jigéen, xale bu jigéen boo xam ne xaw ma dëmm la, xaw ma jinni la, xaw ma nit la. Lépp lu ñu teg, lépp lu ñu teg tey, lépp lu ñu dal, ci kooku la jóge. Ab xale bu jigéen la bu ñuy wax Nemaliko. Moom daal Nemaliko la tudd. Daa daje woon ak sa baay ci marché bi. Mu ne ko nag: "Tons, gis naa yow de sa sikkiñ bi dafa barde, sa sikkiñ bi daf maa neex. Su ma sañoon dee nga ñëw sama kër. Man nag maa ngi tudd Nemaliko, ñëwal sama kër, ma defal la ay cus-cus, ay cas-cas." Sa baay nag xam naa ne seetaan daal di koy dugg. Bi ko seetaan duggee, mu wàcc, tàggu ma ne séminaire lay dem. Ma ne ko: "Séminaire guddi?" Mu ne: "Waaw, séminaire la, ndax dafa urgence." Man tamit ma ne: "Waa, baax na ni jaay," ndax amoon naa ci moom confiance. Sa baay nag nangante kër Nemaliko lay dem. Bi mu demee kër Nemaliko, xale bu jigéen bi ne ko: "Tons, yow laa dajaloon tey marché." Sa baay ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Fii de lépp loo bëgg rek, yàlla nay jàmm." Ci noonu Nemaliko commencé mar sa baay, di ko mar, di mar tànk yi, tey sa baay sumi ko ba mu set, sumi ko ba mu mel ni ni ko ndeyam juree woon, di ko defal yu neex, di ko toppatoo, di ko massage, yaa ma gën a xam. Léegi nag Nemaliko ne ko: "Wax ma loo bëgg rek ma def ko, ndax ñun dañuy def tête à bouche, dañuy def lépp daal, loo bëgg rek wax ma." Sa baay ne ko: "Lan mooy tête à bouche?" Mu ne ko: "Xam nga tête à bouche?" Sa baay ne ko: "Déedéet." Nemaliko ne ko: "Sa jabar mosulaa def tête à bouche?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Tête à bouche mooy dama lay jël summi la ba nga set, ba sa affaire yëpp taxaw, ma jël ko def ko comme xale ni muy def tàngal." Xam ngeen wax jooju leer na. Ci noonu nag Nemaliko tey sa baay di ko macc, di ko macc, di ko macc, ba sa papa gisatut lu dul Nemaliko. Bi mu kontaanee nag kër Nemaliko ñibbisi. Bi mu ñibbisee kontaan bi bëgg a dee. Ma ne ko: "Nijaay, lu xew?" Mu ne ma: "Séminaire bi moo ko gañe." Ma ne: "Gañe moo gañe séminaire bi?" Ñu ne: "Waaw." Ñu xëyaat suba teel même heure, mu ne mes ne menteg xaw ma fan la jaar. Nekkante demaan na ci tabay, demaan na ci Nemaliko. Nemaliko di ko macc, di ko macc guddi, di ko macc bëccëg, te macc gi nag du bàyyi fenn, fépp lay macc sa papa, ween yeeg, yaa ma gën a xam. Loolu nag lu mu jur, dem na ba ci kanam sa papa santiratut ma, yëggatut ma, day mel ni man daal su ma ko laalee ndox mu tàng lañ teg ci yaramam bi. Yëgatul ma, bëggatul ma sax nekk ak man. À chaque fois xelam ci Nemaliko lay nekk, à chaque fois xelam ci Nemaliko lay nekk. Foofu daal lay dem, ndax Nemaliko la mu koy def man sax dama koo xamut. Nemaliko lu nekk daka daan defal affaire yoo xam ne man xaw ma sax secret yi lu mu doon, Te man xam nga ne xaw ma yooyu ndax jàngu ma, waaye sa papa lijjantiwu ma, faaleetut ma. Su ma ko tegee loxo daal, day mel ni ndox mu tàng lañ teg ci yaramam bi. Léeg-léeg sax day toog ne daa am séminaire semaine, nekkante woo ay duul la. Kër Nemali ko lay dem, Nemali ko di ko defal yooyu, di martànk yi, di ko macc, jàmm gën a xam, nopp yi bàyyiwul fenn. Te Nemali ko nag amoon na benn maire bu fa nekkoon, benn maire boo xam ne maire Piré lañ ko daan wax, maire Piré. Ñoom nag ñoo teg sa papa diil. Ndax lan, naka lañ ko tegee diil? Ndax maire bi dafa xam ne sa papa dafa yoroon xaalis, yoroon na xaalis, yoroon na ay kër, yoroon na ay oto. Ci noonu nag maire bi ne nañ ko teg diil, jël xaalisam bi. Léegi nag Nemali ko ne ko naka la ñuy def? Maire bi ne ko dinaa def ay kayit, dinaa defar ay kayit, yow fexeel rek paa bi signé ko, bu ko signé rek man dinaa récupérer alal bu yor yépp. Ci noonu nag Nemali ko daal di invité sa baay, invité ko encore beneen kër, kër goo xam ne sax bokkul ak kër gi ñu daan fréquenté. Bi Nemali ko invité sa baay, sa baay tàgg ma fii ne séminaire guddi la amati. Man tamit ma ne pat ne ko waa demal. Sa baay dem. Bi mu demee kër Nemali ko, Nemali ko fekk na moom papier yëpp pare na woon na, signé rek moo des. Ndax sa baay bu ko signé rek, Nemali ko ma jël lépp lu nekk, lépp lépp, bépp alal bu mu yoroon ak kër lépp. Ci noonu nag Nemali ko moom xam na fu mu jaar sa baay, ndax sa baay na ngante woo moom macc bi moo koy daaneel. Nemali ko téye sa baay, taxawal ko ci miir bi. Moom sa baay sax moom ma nettali histoire bi ci ñàkk jomam, waaye duma ko baal mukk. Téye sa baay, taxawal ko ci miir bi, di ko macc, di ko macc ba pare nag sa papa xam naa fa mu nekk noonu, temps yooyu noonu plaisir bi ëpp na ko doole, plaisir bi ëpp, maanaam bànneex gi ëpp na ko doole ba àndut ak xelam. Ci noonu nag Nemali ko di ko jox papier, naan ko signé ma lii, sa baay di signé, Nemali di macc, mu naan ko signé ma lii, sa baay di signé, Nemali di continuer di macc, naan ko signé ma lii, sa baay di signé. Sa baay ci la signé kayit yëpp. Moom na nga de xamoon ne kayit yam daan signé rey na àddunaam, rey na àllaaxiraam. Bi Nemali pare ko ci macc yi ba sa papa pare nag, ba ay xelam ñëw, muy soog a xalaat moom la la doon signé, waaye xamul la la doon signé ndax gisagu résultat bi. Ñun daal dañoo xëy semaine, ñu ñëw rek ñu ne ñu nañ génn kër gi. Ñu ne lan? Ñu ne kër gi nañ ko génn ndax kër gi moomatoo leen ko. Ku ñuy wax maire Piri moo ko moom, moo ñu ordonné pour ñëw génne leen. Sa baay nag lu la def na ko. Bi mu demee banque, fekk na xaalis ba fa nekkoon lépp lañ génnee, vide xaalis bi, nangu këram yi, nangu otoom yi, bàyyi luñ ko dara, bàyyi luñ ko dara laa la wax. Ci njekk waxtaan ak njekk sax, maire bi ci la ñu bàyyilee kër gi, ci la jël ñaari kër yi, jël otoom yeeg, jël 50 millions yi ne mes. Ba léegi ni kenn xamul maire bi fan la duggee, fan la dugg. Sa baay nag atam ay ati ati at la doon liggéey pour lan? Pour dajale xaalis, dajale ay kër, dajale ay oto. Waaye benn erreur bu ndaw a ndaw a ndaw la def ci àddunaam, ñàkk lépp lépp léppam. Te fi mu nekk nii, loolu moo tax xolam bi di tàng, loolu moo tax xolam bi di tàng, ndax li ko Nemali ko def moo ñaaw. Nemali ko téye sa baay, Nemali ko téye sa baay, da koo nar. Gis nga limaaw li ñu koy téye di ko naree di sànni sànni xott bi, noonu la ko def. Da koo nara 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 nar sa baay, xott bi jeex, mu delloo ko ay mbokkam. Fi mu nekk nii nag sa baay ngi nii. Bu yeboo nag lii ma la expliquer fii na yem ci diggante man ak yow. Dinaa la ko expliquer nag pour nga gën a góorgóorlu, nga gën a def attention. Waaye sa baay fii la mujj, 50 millions la mujj ba ci 0 million moo ngi nii. Ci noonu nag Salimata daal di jaxle, daal di comprendre donc nag erreur baayam def, ndax ne sincèrement papaam dafa liggéeyoon addunaam yëpp pour lan? Dajale xaalis. Tey benn petit plaisir muy lan? Muy tête à bouche rek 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 moo tax mu ñàkk 50 millions yooyu noonu. Ndax lan? Ndax ñàkk xel. Donc sama gars yi, histoire bi fii la yem. Gis ngeen à quel point loolu lu mu dangereux. Donc nit ñi dañoo war di contrôler seen bopp, di contrôler seen bopp, te puis ñuy fidèle yem si seen jabar yii, ndax Yàlla du juum. Yàlla li mu wax dafa leer. Nañ fidèle, nañ fidèle ak suñu jabar yi. Ku fi romb sa jabar nag di xool yi keneen nag ba mu piégé la ba dugaloo ci tooxi doona, ah loolu nag vraiment sa problème lay nekk. Donc jaajëf.
Dafa am ñu may laaj lan mooy Alibaba. Alibaba moo ngi intéressé ñi nga xam ne dañoo bëgg commerce, maanaam dañoo bëgg yëngatu ci wàllum commerce bi. Alibaba benn application la boo xam ne chinois yi ñoo ko fi créé. Chinois yi fa nekk nag ay grossiste lañ, ay fournisseur lañ, mais ñoom prix yomb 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 la ñuy jaay. Alibaba ngay gis Benn produit boo xam ne Sénégal fii nii ñoo ngi ko jaay ay 10 000 francs wala ay 15 000 francs, moom nga gis ci Alibaba ñu ko jaay ay 500 francs, wala sax boo waxaalee ñu defal la ko 100 francs. Pour exemple, kaas yi ngeen gis nii, kaas yi ngeen gis nii, nga xam ne weeru koor boo ko ñëw te gars yi dañu soxla kaas, fournisseur chinois bu koy jaay Alibaba moo ngi koy jaay exemple ay 100 francs, 150. Vous voyez, yéen a ngi gis kaas bii nii nag, moom lañu dem Facebook Sénégal bi ñu xool waa ji ñaata la koy jaayee. Gis nga, bi ñëwee ci Facebook Sénégal, waa ji moo ngi ko jaayee 1500, kaas bi moo ngi ko jaayee 1500, te moo ngi ci commandé 100 francs la commandé ci Alibaba. Imagine toi que nga commandé ci 100 pièces, 100 pièces 100 francs. Boo jëlee 100 francs multiplier ko par 100, bu defal sa calcul. Après nga jël multiplier, nga jël 1500 yi mu ko jaayee Sénégal fii, nga multiplier ko par 100, nga def sa calcul. Boo paree nga jël xaalis bi nga xam ne moom nga 1500 yi multiplier par 100 yi, nga mooy ci 100 francs multiplier par 100. Bu boobaa yow di nga comprendre ban bénéfice la am. Je crois que dina am bénéfice ay 140 000 yooyu noonu, benn bénéfice. Imagine toi que waa ji jëndoon 200 pièces wala 300 pièces kaas, mu jaayoon yëpp Sénégal fii nii. Loolu moo tax avec Alibaba, jeunes yu bëri actuellement ñi ñooy gagné ay 500 000, ay 400 000, voire ay bénéfice de 200 000 de plus, mais duñ ko wax kenn. Ñun nag formation boobu la ñu offrir te Alibaba, man mi di wax ak yow, maa ngi ci lancé bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag formation bi 10 personnes la ñuy jël, parce que bëri na ay demande trop, mais 10 personnes la ñu jël. Bu leen formé, jël yeneen personne. Am na ñi nga xam ne sax seen xaalis dama leen koo delloo, ndax boucle bi, groupe bi dafa feesoon dell. Donc bu fekkee da la intéressé te nga bëgg a explorer plus sur Alibaba, da nga may contacter ci numéro bii nii, ne ma Alibaba laa soxla, nga bind ko wala nga vocal ko, comme ça mën a xam ne que yow Alibaba moo la intéressé. Jaajëf.
Dal leen ak jàmm. Tey nag damay ñëw ci sama mbokk commerçant yi. Dafa am ñoo xam ne ba léegi dañoo am problème, ngandum problème sax, ndax benn waay nee na moom toog na 10 at, maanaam 10 ans, nekk ci commerce bi, waaye amu ci dara. Nee na moom loué na place fu nekk, loué na place Guédiawaye, loué na place Pikine, loué na place Colobane, waaye amu ci dara. Ma ne ko nag yow yaay problème bi. Mu ne ma ah. Ma ne ko léegi jamono gi day changé, te jamono gi bu changé da nga war a changé ànd ak moom. Boo nanguwut changé nag, moom dala fi bàyyi dem yoonam. Jamono gu ñu nekk nii léegi, nit ñi kenn dematul marché di wër di wër di wër, ngay dajeek ay agresseur wala ngay dox ba sa tànk yi fa ndax gars yi léegi seen kër yi la ñuy toog, toog ci seen fauteuil ak ci seen ventilateur, yor seen téléphone, dugg di xool produit yu leen neex ñuy commandé. Après yow nga xool noo leen ko livré, boo leen ko livré bi ñu fay. Loolu la ñuy wax commerce 2.0. Commerce 2.0 jamono gi moo xew, waaye bu njëkk ba nit ñi commerçant yi dañ naan yenu ay bagage, dugg ci kër yi di wër, dugg ci marché di wër, ngay doxa doxa dox bay bëgg a dee, non seulement doo ci am dara, mais loo am fajoo ko toog. Léegi nag loolu dafa xewi. Commerce 2.0 mooy lan? Commerce 2.0 maanaam léegi yow da ngay créer lu ñuy wax boutique en ligne. Boutique en ligne benn boutique la boo xam ne ci internet bi lay nekk. Exemple, bu defee www.falloushop.com, boo duggee foofu noonu da ngay gis ay produits yu baax a baax a baax. Tout ça samay produits la. Léegi nag client bi bu duggee day xool lu ko neex ci boutique bi mu commandé. Léegi nag bu commandé nag, yow da ngay jot commande bi, daal di ko koy livré. Waaye nag lu ci dàq mooy mën nga jël sa boutique bi, maanaam boutique bi nga xam ne yaa ko créé, nga jox ko Facebook, ne ko Facebook man maa ngi nii, sama boutique moo ngi nii, wanal ma ko képp koo xam ne moo ngi dëkk Sénégal. Léegi Facebook da jël boutique bi wan ko képp koo xam ne moo ngi dëkk Tamba, moo ngi dëkk Kébémer, moo ngi dëkk Dakar, moo ngi dëkk Casamance, moo ngi dëkk Alaxira, fépp. Léegi nag kooku noonu fépp fu mu nekk Sénégal mën na commandé. Léegi bu commandé, yow looy def mooy récupérer xaalis bi, nga xool noo ko ko livré ba mu jot ci commande am. Loolu la ñuy wax commerce 2.0. Te li ci gën a neex, maanaam Alibaba ngay liggéeyal, maanaam dañ lay former ba nga mën utiliser Alibaba. Exemple laa leen di jox, xool leen lii.
Lii ngeen gis ni ay grattoir la, ay grattoir poisson la. Boo demee ci Alibaba, gis nga gars yi ñoo ngi ko jaayee 100 francs CFA, du ko dépassé 100 francs wala 200 francs, du ko dépassé. Mais boo ñëwee ci marché sénégalaise bi, ci boutique bi, yaa ngi gis moo ngi ko jaayee 3500. Boo duggee Facebook, gars yi ngi ko jaayee ay 1500, ay 1000 nangam. Déjà prix bi daal supérieur na à 1000 francs. Donc ça veut dire que gars yaa ngi ci am xaalis, ndax bu ci commandé minimum ay 100 pièces wala 1000 pièces, jaayee pièce bu nekk 1000 francs alors que 100 francs la ko jëndee, war ngeen calculer bénéfice bi mu ciy def.
Donc bu fekkente ne da nga bëgg a créer sa propre business, mën nga ma contacter ci numéro bii nii, ñu jàngal la naka ngay defee e-commerce 2.0. Formation bi nag 15 000 francs CFA kotu la, formation bu gën a yomb ci formation yi la. Il faut aussi ngeen jàng di jàng encore lu bees, parce que adduna bi foog nga jàng lu bees nga mën a xam affaire fa la toll. Mais boo nekkee ci li nga nekk kese, nit ñi dañuy dem bàyyi la. Jaajëf. Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm ci histoire bii nii. Tey nag indi naa histoire boo xam ne dafa yéeme yéeme, waaye dama koy interdire ñi nga xam ne dañoo am moins de 15 ans. Maanaam bu fekkente ne yow amoo 15 ans, maa ngi lay ñaan nga xool beneen vidéo.
Ndax vidéo bi li ma fiy wax dafa xaw a yéeme, dafa xaw a grave, waaye ay réalité sénégalaise la. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di nuyu nag sama abonné yëpp, di ñaan sama nuyoo fekk leen ci jàmm, ak ñi nga xam ne ñoo may contacter WhatsApp di ma ruube, ñooñu tamit maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Jaajëf, commençons. Dafa amoon benn kër, waaw, benn kër goo xam ne benn mère moo fa dëkkoon ak benn xale bu jigéen ak benn paa. Waaw, maanaam kër gi presque ñetti nit ñoo fa dëkkoon. Benn jour nag, xale bu jigéen bi dafa toogoon justement ci ëtt bi noonu kese. Waaw, dafa toogoon ci ëtt bi di jàng ay leçon. Ci noonu baayam ba papaam daal di koy romb dugg ci toilette bi, waaye da doon jooy. Papaam da koy romb dugg ci toilette bi, waaye da doon jooy. Ci noonu nag xale bu jigéen bi, bi mu seetloo que ni baayam da doon jooy, ci la gaaw dem ci yaayam ne ko yaay. Yaayam ne ko ah. Mu ne ko ah, sa papa de romb na ma sànq dugg ci wanag bi, waaye dafa mel ni day jooy. Sa yaay ne ko jooy? Mu ne ko waaw, day jooy kay. Léegi nag yaayam ne ko ah, sa baay de xaw ma ko lan la war a jooy, xaar ma xaar ba ci kanam ba mu génn, ma laaj ko lan moo xew. Ci noonu xale bu jigéen bi daal di dem toog di continuer jàng leçon am. Biñ toogee pendant 15 minutes, ba léegi paa bi moo ngi tëju ci wanag bi. Ci noonu nag yaayam ñëw ne ko an sa papa, dafa génn? Mu ne ko déedéet yaay, génnagul de, bi ma toogee fii ba léegi sa baay génnagul. Léegi nag yaayam ne ko ah, man de sa papa xaw ma la ma ko war a naqari, c'est sûr que da ngaa gis kanam gi muy jooy. Mu ne ko waaw yaay, sa papa kay da doon jooy. Léegi nag jabar ji toogaat, toogaat di nekk, toogaat di ko xaaraat. Bi mu toogaatee pendant presque encore 15 minutes, mu nekk une heure de temps, ba léegi paa bi génnul ci wanag bi, ba léegi paa bi moo ngi tëju ci biir wanag bi. Léegi nag ci noonu nag jabar ji jël décision dem xool lan moo xew ci wanag bi, lan lay nijaay ji di jooy. Après ci la dem, bi mu eggee ci wanag bi daal koy ubbi rek, daal di yenn loxo yi, commencé yuuxu, di yuuxu yuuxu yi métti nag. Ci noonu bi xale bu jigéen bi dawee ne ko yaay lan la, mu ne woy diw, woy diw, sa baay xaru na, woy diw, sa baay xaru na, woy diw, sa baay xaru na, woo sa baay xaru na. Ne nga ne paa bi dafa xaru, maanaam dafa suspendre boppam. Lan mooy suspendre? Jël buum teg ko ci doq bi, teg ko ci kaw toilette bi, daal di bàyyindiku, dafa tendre boppam daal, loolu la def, daal di dee. Ci noonu nag jabar ji nekk foofu di yuuxu, di yuuxu yuuxu yi métti na nijaay ji dafa dee, nijaay ji dafa dee. Léegi nag nit ñi tamit waa koñ ba ñëpp daw jëmale kër ga naan lan moo fi xew, lan moo fi xew, lan moo fi xew. Ci la gars yi xool ñu xam ne que ndeysaan paa diw dafa xaru. Nit ñi nag loolu jaaxal leen, ñu naan waa paa diw kooku lan moo ko war a naqari ba mu xaru, lan moo ko war a naqari ba mu xaru? Ndax moom te si suba kese la doon yëgle ab daayira bu war a am mercredi bii di ñëw. Donc lan moo tax paa bi jékki-jékki rek xaru? Loolu nag nekk question boo xam ne ñëpp moom la ñu posé. Jabar ji sax, policiers yi ba ñëwee laaj nañ ko sa jëkkër est-ce que amul lu ko naqari ces jours là? Mu ne déedéet, dëkkëram amul dara lu ko naqari, fan yëpp ñu ngi añ di lekk ba suur di waxtaan, waaye daal lii moom xamut lan la, lan moo tax nag jëkkër ji xaru. Pa Sall dafa nekkoon paa bu am diine, am islam, fonk ko nag. Waa koñ bi kenn xamewul ko ci ñàkk fayda. Waa koñ bi de moom kenn xamewu ko ci ñàkk fayda. Moom nag jàkk ja moo fay njëkk, moo fay mujj. Foo ko fekk moo ngi yore kurus, yore kaamil bi di jàng alquran di ko liir. Paa bi kër gam dëkk, soxnaam ak doomam amuñu jaamu, ndax à chaque fois da leen di forcer ñu jaamu Yàlla. Surtout nag doom bu jigéen bi nga xam ne xale bu ndaw la, waaye xale bi day muuru ci kaw ba ci suuf. Fajar ñëpp yeewu, julli, ñaan, soog a tëddaat. Jabar ji tànkam bariwut, dox pàcc pàcc gauche, pàcc pàcc droite amul. Foo ko fekk moo ngi muuru, jàpp di julli, ndax loolu la ko jëkkër ji sas. Jëkkër ji nag boo gisee nii ku wàlliwu la, wàlliwu sax nga koy yaakaar, ndax dafa fonkoon diineem gi te amul benn benn caaxaan. Waa koñ bi nag ñëpp a ko respecté, xale yeeg mag ñeeg ñëpp a ko respecté, ndax ku wax Pa Sall rek wax ne Pa Sall de dafa islam, dafa diine, ba nag kenn yabu ko nag, kenn yabu ko. Këram nag n'importe qui du fa dugg. Boo fay dugg da ngay sol lu yiw, sol lu islaame, soog a dugg këram, waaye ci sinon da lay dàq comme xaj. Paa bi 31 décembre ak ay 24 yii da koo blâmer.
Kenn du ko féete ci koñam. Koñ bi kenn du fa def 31 décembre, kenn du fa 24, ndax boo ko defee paa bi day ñëw ba sa foofu noonu, waar la, xas la, nga bàyyi. Loolu moo tax koñ bi à chaque fois paa bi su fa nekkee mu tombé 31 décembre, kenn du ko féete. Gars yi dañuy laqatu di ko féete, ndax paa bi gars yi dañ ko joxoon cër. Waaye paa bi nag nanguwul jiite juma. À chaque fois gars yi dañ koy forcer nanga ko diw kaay nga jiite, kaay nga jiite, ndax ni muy comporté wee dafa macha Allah. Waaye paa bi mësul nangu accepté jiite juma. Ñëpp nag naan moom lan moo tax nanguwul jiite, malgré que moom am na diine, jàng na, am na islam, ba pare nag sell, ba pare set. Lan moo tax paa bi nanguwul jiite? Mais kenn comprendre. Léegi nag mujj gi gars yi ñu comprendre ne que paa bi peut-être bëggul jiite, bëggul jiite, waaye nekkoon na paa boo xam ne amoon na diine, amoon na islam vraiment, comme ni nga ko gisee nii ci image yi nii. Bi ñuy continuer di dundee noonu nag, jabar ji aussi kontaan bay bëgg a dee, foo ko fekk moo ngi muuru, doom ji foo ko fekk moo ngi muuru di jàng alxuraan. Benn jour nag paa bi day commencé di tàggu jabar ji naan ko day dem ay daayira guddi. Jabar ji moom loolu amul ci benn problème, ndax xam na ne que nijaayam fépp fépp fu mu dem rek diine ak islam moo ko tax a jóg. Jabar ji daal di koy defaral jàllaabeem yi nga xam ne moom lay sol yooyu noonu. Léegi nag paa bi buy sol jàllaabe yi du ko sol ci kanamu jabar gi, mais day tëju ci biir wanag bi sol jàllaabe yi. Waaw, day tëju ci biir wanag bi sol jàllaabe yi. Léegi nag jabar ji moom daal di tëdd nelaw, ndax day xaar nijaay ji. Nijaay ji bi mu génnee kër gi, dafa génn kër gi tourné à gauche rek ay xaaju guddi de, boobu kenn gisu ko. Nangante moom yoroon na benn saak boo xam ne saak bu yem la nii kese. Mu daal di summi jàllaabe yi yëm soloon yëpp ñuux ci saak bi. Nangante moom daal soloon na benn kilottam bu nice, teg ci nag benn lu ñu ko waxatee sax ci mooy tiset yooyu nga xam da nga koy sol sa dënn bi di feeñ. Yaa ma gën a xam, xaw ma débardeur lañ koy wax, xaw ma je ne sais pas. Paa bi daal loolu la mayoon daal, sol kilottam bu ne cus cusal. Jëmali fan nag? Jëmali kër Dóor Dóoraat. Kër Dóor Dóoraat la paa bi jëm. Paa bi bi mu eggee kër Dóor Dóoraat nag, daal di fëgg, gars yi daal di koy ubbil, mu ñëw toog ci salle bi. Ci noonu Dóor Dóoraat daal di ñëw ne ko: "I ki du Paa Saf Gaño? Yow nag yaay Paa Saf Gaño de, xam nga loolu?" Paa bi ne ko: "Waaw, man la de. Gis nga tey lu ma la andil tey moom, dama ñëw uniquement indil la énergie." Léegi nag Dóor Dóoraat ne ko: "Yow sax sa tubéy ji dafa xumb, sa tubéy ji li ma gis si tubéy ji nii xumb na de, tey maa doo ma rey tey?" Paa bi ne ko: "Non, non, du ma la rey. Xaa dégg lu ma la wax, tey dama la indil énergie, te nag tey nag boo moytuwul naa la gaañ de." Dóor Dóoraat ne ko: "Eh Paa Saf Gaño nag, defal nànk nag, defal nànk, wax ma loo may def tey." Mu ne ko: "Tey dama la indil ay clé, dama laa bëgg a tël ba ci kaw ba ñëpp yaakaar ne da ngay daanu, ma capté la samay ñaari ween naan la Dóor Dóoraat, affaire bi yow laa." Gars yi commencé nekk foofu di xaqataay moom ak Dóor Dóoraat. Léegi nag Dóor Dóoraat ne ko: "Xolol, même ma dugg ci biir douche bi sangu ba set, ñëw ñu defante yu baax." Paa bi ne ko: "Tey nag xam nga la laa bëgg barke de ma nag moom vraiment fi nga commencé daf maa teel a daaneel. Tey moom bul ma màcc, bul ma màcc de, ndax damay teel a daanu. Màcc bi moom nañ ko yéexal, bàyyi ba à la fin rek nga commencement màcc. Te loo ci xamul nag, indiwaaleel naa la cuuraay yi xaaja guddi ak cuuraay yi fajar." Léegi Dóor Dóoraat ne ko: "Xanaa kon da ngay fanaan fii tey?" "Bien sûr, damay fanaan kay." "Léegi nag sa jabar du la wax dara?" "Non, kooku dof la, kooku xamul dara, moom day yambalang rek. Yow daal tey dajj ma, mar ma, màcc ma, bul bàyyi dara. Xolol tey moom foo coupé rek ma baatare." Dóor Dóoraat ne ko: "Paa Saf Gaño, même ma ñëw." Daal di dugg ci toilette bi, daal di sangu. Après nag daal di tëjoog Paa Saf Gaño ci biir salle bi. Yaa ma gën a xam, paa bi di siicu, paa bi di siicu, Dóor Dóoraat di ko, yaa ma gën a xam, di loqati nopp yeeg namp ween yeeg, yaa ma gën a xam, maccal ko ay affaire am, yéen a ma gën a xam. Paa bi nekk ci biir di siicu, di siicu bañ noddu 5 heures, bañ noddu 5 heures, mu daal di summi ay yére, ay kilotam ak débardeur bi mu soloon, sol jàllaabeem nag, daal di yot nang génn kër gi. Bi mu génn nag kenn gisu ko parce que paa bi doful, daal di dëppaat dellu këram. Bi mu eggee nag jabar ji ne ko: "Waa nijaay, yow tey guddee nga de, da ngaa fanaan de." Mu ne ko: "Daara bi de daa mujj neex, looloo tax sax ma fanaan." Jabar ji ne ko: "Ah, alhamdulilah, kon kay daara bi neexoon na." Jëkkër ji ne ko: "Mbaa julli ngeen fajar rek?" Jabar ji ne ko: "Waa, julli nañ fajar kay."
Ci noonu jëkkër ji commencé wird, commencé wird jëmali ngoon. Noonu daal la fa nekkee. Koñ ba ku mu romb di la waar, naan la fonkal sa diine gi, xale nii, xale naa. Jàkka ja moo fay njëkk, moo fay mujj. Waaye chaque guddi, chaque guddi paa bi kër Dóor Dóoraat lay dem. Maanaam paa bi daal ñaari dund la yor. Bu xëyee suba teel lay nekk jullit, ba yow boo ko rombee sax da nga naan wàlliw baa ngi ñëw, wàlliw baa ngi ñëw. Waaye paa bi daal guddi kër Dóor Dóoraat lay yendu, foofu lay yendu, ñu di ko raay, di ko massage, di ko maccal. Mu nekk fa daal def lu ko neex, la ko saf, moo du xale. Léegi nag mère Piré mi nga xam ne moom looloo ko tax a jóg, ndax moom genre paa yi am xaalis yi kese ñoo koy arrangé. Mu woo Dóor Dóoraat ne ko damaa bëgg nag Pa Saf Geño yor na kër, yor na kër, yor na xaalis. Xam nga la laa bëgg? Damaa bëgg na nga ko filmer sa néeg bii, monté ci ay caméra de surveillance. Damaa bëgg nga invité ko, damaa bëgg nga futtil ma ko ba mu set, nga jox ma ay clé, jox ma ay vidéo am ak ay photo am, loolu laa bëgg. Léegi nag Dóor Dóoraat ne ko loolu koy amul benn problème, loolu man dinaa ko gérer. Dóor Dóoraat dem monté foofu caméra ci néeg bi, monté caméra gauche, monté caméra droite, toog nag di xaar paa bi nag. Paa bi bu guddi jotaatee ay booru 0 heure, mu tàggu jabar ji ne dafa am daayira. Jabar ji daal di koy defaral jàllaabe yi. Paa bi daal di génn. Bi mu génnee ba ci mbedd gi, daal di jël jàllaabe yi ñuux ci sac bi, sol kilotam, yaa ma gën a xam, jël ay bagaasam sànni ca kanam, muy langar langari gauche, di langar langari droite. Paa bi solu sa caleçon, paa bi solul caleçon. Ci noonu nag bi mu eggee kër Dóor Dóoraat nag, tuba ju xumboo xumboo xumb, Dóor Dóoraat daal di koy récupérer, dugal ci néeg bi, commencé ko sumi sumi ba mu set, di ko baaraamoog lu ne mu di ko def, yaa ma gën a xam, alors que caméra yëpp moo ngi jël. Dóor Dóoraat moom loolu nekkul problème, moom déjà nekk na caga, moom nekkul problème. Mais paa bi vidéo yi ñoo ngi ko jël, mu sumeeku ba set, def comme ni ko yaayam juree, di juutoog, di waŋee toog, lu ne mu dugg ci façon wax yu bon yu nekk mu di ko wax Dóor Dóoraat. Léegi nag paa bi mu fanaanee nag daal di xëy encore fajar, gën a kër gi, duggati encore ci jàllaabe gi, daal di dem di julli di wirde, di julli di wirde. Léegi nag Dóor Dóoraat daal di dem récupérer vidéo yëpp, jox ko mère Piré, ne ko vidéo Pa Geño mi ngi nii, Saf Geño. Dóor Dóoraat xool vidéo yi nga xam ne moo gën a bon, nga xam ne paa bi da ci doon juutoog, di ko baaraamoog, di ko maral, yaa ma gën a xam. Loolu la mère Piré daal di récupérer, ndax yooyu moo gën a danger, ak vidéo yi nga xam ne kanam gi paa bi, kanamu paa bi day feeñ. Léegi nag paa bi, bi mu toogee ba ay 14 heures, ay 14 heures yooyu noonu, mère Piré da ko woo téléphone, da ko woo di ko menacé, ne ko damaa bëgg sa kër googu nekk Parcelle nga bind sama tur, te et puis damaa bëgg une valeur de 2 millions 500. Je crois que juum ma de, 2 millions 500 la woon. Waaw, mu ne ko une valeur de 2 millions 500 laa bëgg nga envoyé ma ko coûte que coûte. Léegi nag paa bi ne ko yow la kan, yow la kan? Paa bi yàgg naa dem kër Dóor Dóoraat, mais musul gis mère Piré, ndax ñoom ay appartement appartement lañ yor. Ci noonu nag Dóor Dóoraat daal di envoyé paa bi vidéo yi, fi mu juutoo, fi mu ngalajoo, yaa ma gën a xam. Paa bi dafa ngalaju ba sànni ay tànkam. Dóor Dóoraat ne ko gis nga mère Piré mu la woo sànq, man ak moom ñooy liggéey, te gis nga sa ngalaju yi ngay ngalaju fii nii ak sa siccu yi, lii de su ma ko wanee seen imaamu jàkk ji wala ma wan ko seen waa koñ bi, yow de gars yi dañ lay rey, rey, rey la si boppam lañ lay def. Tu as intérêt nag nga joxe kër gi ak 2 millions 500 yooyu noonu. Paa bi nag addunaam daal jaxasoo, kut ko kut nekk fa di négocier. Dafa dem récupérer kayitu kër gi, dem mairie def ci turu mère Piré, dem banque récupérer 2 millions 500 yi nga xam ne moom la dajale loon pour xale bu jigéen bi ëllëg bu màggee mën koo jëriñoo. Moom la dem génnee du envoyé ko mère Piré. Léegi nag Dóor Dóoraat ne ko yow genre paa yi doomu xaraam yi mel ni yow, kenn waru leen sang sutura. Léegi nag mu daal di jël vidéo bi nag envoyé ko ki nga xam ne du nekk turam, du ma ko tudd, mën na ma contacter di ma créer problème. Kooku tamit yor na benn site boo xam ne site bu bon la, fa la dugal vidéo yooyu noonu. Léegi nag paa bi, bi mu génnee àdduna xaru, début bi gars yi xamuñu woon lan moo tax mu xaru, mais après vidéo yi bi mu commencé exploser ne kii de pas diw la, pas diw la, ci la ñu def ay jàngat, def ay jàngat ba retracé lépp lu mu doon def. Waaye yéen nag, sérieusement nag, tey nag moom man c'est la première fois nag ma gis histoire jommi nag. Waaye yow Tey yéen laay waxal sax, bu fekkente woon ne daje woon ngeen ak paa bi su suba gi mu sol yére jàllaabeem geeg yore kurus gi di jaamu Yàlla, yow noo koy xoolee? Yow bëtu caga nga koy xoolee wala bëtu imaam nga koy xoolee? Nañu waxaan dëgg nag, man ne vraiment moom damaa yéemu nag tey, moom yéemu naa, damaa toog ba posé question, ma ne waa paa bi moom su ma daje woon ak moom lan laa ko war a xoolee? Waaye nag ma yey xaru nag, ah ma yey xaru di genre yi xaru moo gën, xaru moo gën di. Na yow li imagine toi que tey nga xëy dajeeg sa moromu doom mu naan la kii paa bi ma nekkoon ci vidéo bi, lan nga koy tontu? Te yow doo loolu doo ko mën a dindi.